Jërë ngeen jëf sëñ Modou Ladiane, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci recevoir gi ñu recevoir fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internetu Infos Rewmi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di nuyu mboolem wàllu Yàlla yi, di nuyu mboolem koo xam ne day seetaan site bi, di baalu àq ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Ladiane, tey nag moom daanaka dañuy xaw a sensé dugg yow ci mbirum lasraar bi, parce que nit ñi ci paj meeg hémorroïde ak ndoxu siti yi daanaka ci lañ lay ëpp lu lay gën a dégg, mais may sàcc wax leen ni da ngay yëngu ci wàllum lasraar beet. Tey fi may doore muy mbirum nopp. Nopp doon mbir moo xam ne nit ñi dañ ko yittewoo, waaye pour ñu gis ku ko mën dëgg defal leen ko moo xaw a jafe ci jamono.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañuy seetaan Infos Rewmi. Waaw, Baye Cheikh di wax ne képp koo xam ne maanaam noob dafa am ay xeet yoo xam ne yu wuute la. Dafa am boo xam ne dañ koy lekk, wala dafa am boo xam ne dañ koy naan, am boo xam ne dañ koy liggéey jox ko xaj mu lekk ko, am boo xam ne dañ koy liggéey sëf ko. Bëri na ay xeet yoo xam ne daal yu wuute la. Ci gàttal li ma mën a wax, ñun suñu noob bi gën a yàgg 7 fan la. Noob dañ koy def ci 3 fan, ci 5 fan, ci 7 fan. Ñun la ñu liggéey ci wàllu nopp. Waaye jaam Yàlla bi nga xam ne dañ ko defal nopp, du doomu Yàlla, jaam Yàlla bu ñëw rek ne defal ma nopp, ma defal la nopp. Parce que am na jaam Yàlla boo xam ne lu ci ëpp ci góor ñi dañu ñëw ne gel bi kat dama doon ànd ak moom, léegi nangam sangam dem na ba léegi bàyyi na ma, léegi dama ko bëgg a nopp pour tëddee ko pour bàyyi ko. Loolu duñ liggéey loolu jaam Yàlla. Waaye képp koo xam ne dafa bëgganteeg jaam Yàlla bi, mu leer na la dañoo war a bëgg ko ngir ñu sëy te Yàlla tax, wala koo xam ne dafa takk soxnaam ba pare te mu gis yeneen jafe-jafe yoo xam ne mi nga am si diggante ak moom, wala koo xam ne dafa ànd ak borom këram ba nga xam ne dara xewut, mu dem ba ci biir gis yeneen jafe-jafe yoo xam ne mi ngi seen diggante, ci kàttan Yàlla mbaaxam bu ñu seetsee ñu defal ko nopp boo xam ne fu mu ko joxoñ foofu lay jëm incha allah. Loolu moom alxuraan la, ñu di ko liggéey. Loo yenn yi bu ñu ko liggéey yàpp lañ koy boole jox ko xaj mu lekk ko, wala ñu liggéey ko def ko saafara ngu jox ko sa borom kër mu naan ko. Am na boo xam ne sax ba ci attaque yi nga xam ne maanaam dafa ragal jabaram ne dafay génn di njaalo, maanaam bu fekkee ne dafa ragal ne jabaram dafay génn di njaalo wala yeneen xeet yi demee noonu, am lañ ko jox mu raxas ko ci sàkkaraam, bu seeg jabaram, képp ku tim jabaram dootoo nekk góor. Fekk dellusiwut ci man ma dindi ko, dootul mën a nekk góor. Am na boo xam ne nag safaan wala maanaam buñ ko joxee li ñu ko jox mu raxasee ko sàkkaraam, képp ku tim jabaram du nekk góor, waaye heure bu jógee foofa rek mën naa nekkaat góor. Waaye en tout cas daal ñaar yi wuute la. Képp ko ragal sa jabar ci muy taxawaalu, ah, boo ñëwee dañ la defal loo xam ne incha allah képp ku ko tiim da nga ko yëg. Bu fekkee nag ki nga xam ne maanaam jabaram moom tamit dafa ragal na maanaam borom këram day ànd ak moom dem ba ci digg ba mu bëgg faa bàyyi nekk ci leen, bu ñëwee ñu liggéeyal ko loo xam ne fu mu joxoñ borom këram mu jëm fa te duutu ko wutal wujj sax ci kàttanu Yàlla ak baaxam incha allah. Maanaam daal pour wax la ne noot am nañ ci ay xeet yu bëri yoo xam ne yu wuute la, incha allah dañ koy liggéey ci wàllu jigéen ak lañ doon wax it ba léegi ñu ngi ci. Ba léegi ñu ngi liggéey ci wàllu jigéen ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu ndaw. Tey rek moo ci mujj, mën nañ la jox ay message yoo xam ne nga ko déglu. Képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu ndaw it, moo xam dañ ko violé wala dafa detteerlu wala ñeen xeet yu demee noonu, ñu ngi wax ne dañuy yëngu ci loolu ba léegi di ci ñaanal jaam Yàlla yi. Waaw.
Su ma déggee sa wax daal ci leeral mooy jigéen joo xam ne si dafa dem ba ak ndawam mu perte ko, war a am borom kër, tiit ci boppam, yaakaar ne bu jaxasoo borom kër du fekk dara, kooku kon mën nga koo delloo siwaat ak ndawam.
Waaye waxuñu jaam Yàlla boo xam ne dafa ne dama dem foow yi taxawaalu ba mu neex ma, ma ñëw pour ñu defaral ma ko. Loolu jaam chaque jour ñu di ko leeral, parce que bu fekkee ne ki nga xam ne dafa juum, parce que amul kenn ci ñun ku mën a taxaw ne musuloo tooñ sa borom, musuloo juum, musuloo wax loo xam ne waroo ko wax wala yu demee noonu, parce que ku nekk ci ñun rek bu doon benn yoon sa dund mën nga ne juum nga ko. Kon te juum googu nga juum, yaa ngi taxaw di baalu borom bi subhanahu wa taala pour mu jéggal la ko. Kon comme ni ko yonent Yàlla Isaa waxee woon rek, bañ ñëwee ne ko ndaw si kat dafa njaalo, te Muusaa dafa ne képp koo xam ne njaalo na, nañ jël ay xeer sànni ko ko ba mu dee. Lan la leen yonent Yàlla Isaa tontu? Daf ne nag kenn ci yéen koo xam ne musul def bàkkaar na njëkk a jël xeer sànni ndaw si. Bu ko sànnee ba pare nag, bu ko defee ñu doog a jël ay xeer sànni ko mu dee. Nit ñi nu lañ doon def di andeer par benn benn di dem ba nit ñëpp jeex. Mu ne ndaw si nag, comme def nga bàkkaar tey, du ma la dóor, keneen du la dóor, waaye nag na nga fexe ba bul defete bàkkaar bu mel nii. Kon li am solo mooy nit ki su jumee ba def nag su dul noonu wala tooñ, na fexe ba loola mu réccu ko te bu mu ko defete. Bu ko defee nag ku mel noonu mënees na ko ñaanal Yàlla ci borom subhanahu wa taala pour Yàlla dellusi ko, parce que njuumte moom du wees. Waaye daal damaa taxawaale ji woon wala damay fo, parce que ku ñëw ci ñun wala elis laa xam na ñaata yoon nga sëy. Bu dee benn yoon nga sëy danañ ko xam, bu dee ñetti yoon la danañ ko xam, bu dee dañ laa violé danañ ko xam, bu fekkee ne da ngaa fokk da ngaa déterlu danañ ko xam. Yu ci nekk rek nam amee, ñun bu ñëwee bala ñoo jëflante ak yow dara danañ ko xam, wax la nañ ko jëflante incha allah. Beneen bi ci topp, ki nga xam ne dafa nekk bitim réew wala moo xam fu mën a nekk am jafe-jafe, bëgg ku ko tëjul xalwa wala wàllu riyaada, parce que ñaan dafa am xalwa am riyaada, bokkul, du benn. Xalwa mooy ki nga xam ne da nga ko tëjul, moo xam 3 fan la, moo xam benn fan la, moo xam 8 fan la, moo xam weer la, da nga ko tëjul rek nekk ci moom di ko liggéeyal tur Yàlla, kooku xalwa la.
Ba borom bi subhaanahu wa taala xamal na la kii kat aajoom bi faju na, nga doog a génn. Am na kook nag riyaada nga koy defal. Riyaada mooy chaque waxtu julli dafa am tur Yàlla boo xam ne moom nga koy sikkaral, di ko sikkaral ba yëg ne moom kat la nga ko doon ñaanal Yàlla defal na ko ci tawfeex, nga arrêté. Yooyu yëpp dañ koy jëflante ak jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñu ngi feneen, ñu ngi feneen. Looloo waral tey boo gisee ñu gën a basé wu Sébikotane, nga xam ne fii moo gën a yaatu, ñu am fi kër, am fi loo xam ne mën nañ fi tëju, mën nañ fi def yu bëree bëri, parce que mooy gën a yaatu nga nekk biir Dakar, incha Allah. Waaye daal li ñuy wax ne mooy, sëñ Cheikh, bépp feebar wala bépp wàllu ñaan, xeet ci wàllu ñaan, incha Allah dañ koy def ci alxuraan, ci ni ma ko waxee léegi, ci ren, ci sunguf ak li nga xam ne moom moo di, maanaam moo di wàllu xam-xam bu ñuul, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Beneen bi mooy fi mu toll nii ci jamono ji, sànq junj nga ko sax, koo xam ne si dafa am problème borom këram ak yooyu. Sëy yi dafay gaaw a divorcé lool, sëy yi di gaaw a tas. Te mu mel ne laytaay bi da cee amatut, mooy ñaan yi. Ndax sëy bu ne ci jafe-jafe mën nga koo defaraat?
Bépp sëy boo xam ne dafa dem ba ñoom ñaar sax dañ ci xalaat, kii ngi ci kër ndeyam, kii ngi ci kër baayam, ñu ngi ci jafe-jafe ci wàllu tàqali ko, su ñëwee man Serigne Modou Ladiar ma defaraat ko. Képp koo xam ne dafa dem ba amut yaakaar laa wax ci sëy boobu de, su ñëwee ñu ñaanal ko Yàlla ci kàttan Yàlla mbaa xam soxnaam dellusiwaat, mu nekkaat ak moom ci jàmm. Xam nga kër li koy tas ñaar la ba ñett. Benn bi, bu fekkee ne ku góor ki dafa sàggan ba ku jigéen ki njëkk kaa jóg, chaque jour ku góor ki mooy, ku jigéen ki mooy yilif. Ba léegi ku jigéen ki dafa sàggan ba ku góor ki njëkk kaa jóg, chaque jour ku góor ki mooy yilif. Te nag wax dëgg Yàlla ci sëy moom góor moo war a yilif jigéen, waaye am na jigéen ñoo xam ne dañuy njëkk a jóg seen borom kër yi, bu ko defee ñoom ñoo yilif seen borom kër yi. Xam nga chaque jour borom jigéen ñëw jàmbat ñi ne damay nekk ak sama borom kër, lu ne ma defal ko, lu ne ma daj ci moom, boobu amul dara, mënul dara, dem na ba am nag léegi daf maa abandonné dem feneen. Moo tax may wax ne borom bi subhaanahu wa taala moo dig la ñu takk ba ñeent jabar, waaye képp koo xam ne def na loolu jabaram, bu ñëwee ci man dafa ma defal ko loo xam ne duutu am wujju ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah dañ ko koy garantil.
Kon secret buy tax nit du am wujju am na?
Am na loo xam ne da koy takk ci ndigam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom dootul am wujju. Loolu man maa ko wax. Te la tax ñu di ko wax it ci yoon lañ ko teg, maanaam ki nga xam ne dafa nekk ak yow amoo dara, muy jóg ak yow, nga dem ba am keneen abandonné ko. Xam nga boo amoon keneen sax di defal la ngay defal kër nga di ko defal, di séq ak moom na nga war a mel ak moom, waaye abandonné ko, loolu moom lañ nanguwut, loolu la ñu xeex pour mu jóg fi, incha Allah. Kon daal ñu ngi wax ne képp koo xam ne ci wàllu nopp daal soxla na ko, nopp boo xam ne 3 fan rek lay doon, wala nopp boo xam ne 7 fan lay doon, dañ koy liggéey ci alxuraan lañ koy liggéey, wala ñu liggéey ko def ko ci yàpp xaj jox ko, def ko ci yàpp jox ko xaj mu lekk ko, wala yeneen xeet yoo xam ne yu wuut la, incha Allah. Ñu wax ne daal xeetu nopp boo yaakaar rek am nañ ko ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Yenn saa yi jaamu Yàlla day ñëw sax wax ñu ne dañu bëgg kilifa gii kat damaa soxla ci moom nangam, waaye nanguwut, dama bëgg nga defal ma nangam pour ma jël ko. Yooyu duñ ko liggéey, parce que dañuy wax dëgg Yàlla, nit da ngay dem wax ko ci sagoom, nga ne ko dama soxla nangam, waaye damay ñëw nopp la pour nga jox ma nangam. Am nañ yu ko gën a yéeme yoo xam ne ñu ngi ak moom, waaye nag lu ci nekk rek dañ ko teg ci teguwaay ba aw ko ci yoon dañ ko war a aw ba Yàlla defal ñu ci ndam, defal ñu ci sutura, incha Allah. Ñu lay wax ne daal bépp xeetu ñaan boo xam ne nit yitte woon na ko wala bëgg na ko, suñu seetsee rek fañ ca war a jaar ñu jaar fa, Yàlla defal ko ci sutura ak ndam, incha Allah.
Léegi bi may ñëw nag moom boobu moom la ñëpp di bëgg, ñëpp tax kenn ku ci ne boo xëyee génne sa kër di dañ dañ, ñu nekk bitim réew ak ñu nekk si réew mi ñoo ci yam, muy secret boo xam ne si day maye xaalis.
Waaw, am na ay secret yoo xam ne day may xaalis yu bëri yu wuute, parce que wax naa la léegi ne la day liggéey ci xam-xam bu ñuul, day liggéey ci alxuraan, day liggéey ci sunguf, day liggéey ci ren. Waaye secret bi ci may xaalis bi ci gën mooy nga def loo xam ne lu méngoog jamono la, maanaam lu méngoog li borom bi subhaanahu wa taala bëgg, mooy li méngoog, moo tax ma ne lu méngoog jamono. Maanaam am na koo xam ne bu fekkee dafa bëgg xaalis, am na 3 mois, am na 6 mois, am na 9 mois, mais bu ci nekk rek dafay ànd ak saraxam. Mais nag du doon loo xam ne sacrifice booy def pour ci jëmmi doomu aadama, waaye sacrifice bi maanaam wàllu gàtt lay doon, maanaam gàtt lay doon. Bu ko defee nag ñu wax ko, ñun yooyu la ñuy liggéey ci wàllu sacrifice. Tuur deret lay doon, moo xam xar lay doon bu weex wala boo xam béy lay doon bu ñuul, xeet yi demee noonu. Ñun ci loolu la ñuy ñaanee ki nga xam ne dafa bëgg wàllu koom-koom. Ci kàttanu Yàlla mbaa xam Yàlla dana ko suturaal, bu fekkee amutoon liggéey, Yàlla dana ko ubbil bunt yi mu am liggéey bu baax, xéwal yi di ñëw, mu doon lu dagan, mu di ko lekk te du am benn jafe-jafe. En tout cas daal noonu la ñuy ñaanee ci wàllu alal. Am na 3 mois, am na 6 mois, am na 9 mois, waaye nag benn bokk ci ak morom bi. Su jaamu Yàlla bi intéressé woo ci loolu rek, suñu woo dinañ ko wax ci wan yoon lay jaar, dinañ ko wax ci naka la koy jëfandikoo ba Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci tawféex, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
3 mois yi ak 6 mois yi ak 9 mois yi, ci lan la aju? Maanaam ci ati nit ki wala?
Déedéet, ci lim aju mooy ci fay gi, ci fay gi laa aju, parce que dafa am yoon boo xam ne moo gën a gaaw. Soo awee tey, boo jógee woon tey Sébikotane jëm Dakar, boo awee ci APS bi moo gën a gaaw, waaye da ngay am, da ngay fay. Soo awee ci route nationale bi, xañ na gaawut, waaye faaw da nga def gasoil, moo xam fay la rek laa ko mën a tuddee, waaye fay gëla nag moo ëpp. Loolu mooy problème bi. Ki am 3 mois bi moo ëpp doole la muy fay kii def lu 6 mois bi, ki def lu 6 mois bi moo ëpp doole la muy fay kii def lu 9 mois bi. Ci fay gi rek la différence bi nekk, waaye lépp benn liggéey la boo xam ne Liggéey bu ci nekk dafa am temps boo xam ne moom lay jël, incha Allah. En tout cas daal, képp ku am jafe-jafe ci wàllu koom-koom, moo xam ñu ne seytaane moo la tënk, wala rab moo la tënk, wala ñu ne dañ laa liggéey, soo ñëwee ñu raxas ko ba mu set, defal la wàllu ubbeeku, nga am yëkkati ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Kon de xanaa bayre mi ngi fi bu saf sàpp nag.
Bayre boo xam ne dañ koy liggéey ci bopp golo, wala bayre boo xam ne dañ koy liggéey ci bakkanu bukki, ñaari xeet yëpp ñu ngi fi. Ndax bu dee golo rek ak bukki, yaakaar naa bayre kenn ëpp leen ko. Bu dee wàllu place la nga bëgg bayre, loolu bopp golo la. Moom la ñuy jël liggéey la ñuy liggéey, nga takk ko ci kaw place bi, wala nga gës ba mu xóot, ci perkaal lañ ko def, nga sul ko ci biir place bi. Loolu mooy bayre bi nga xam ne ci bopp golo lañ ko liggéey. Bu dee bayre bi nga xam ne jaamu Yàlla bi da ko bëgg ci jëmmam, loolu alxuraan la. Benn bi ndomba lay doon, benn bi alxuraan bu muy sangoo, waaye bu ci nekk day ànd ak bakkanu bukki. Loolu moom foo génn ñu yuuxu la, foo génn nit ñi xam nga bayre dafa am lu ko jiitu. Maanaam bala ngay def lu bayre na nga am kaaraange. Nit ki boo amee kaaraange ba pare am bayre du ko wàññi dara. Waaye soo amee bayre ba pare foo toll ñu tudd la, lu am ñu tudd la fa, te amoo ubbeeku, amoo yëkkati ko, kon amul njariñ. Kon bayre dafa war a ànd ak ñaar yi, dafa war a ànd ak kaaraange, waaye dafa war a ànd ak ubbeeku. Bayre boo xam ne da ngay mos dara, bayre boo xam ne maanaam da ngay am wàllu ubbeeku ba lépp lu nit tudd ci lu baax mu fekk la ca, ci wàllu koom-koom nga am ca. Bayre boo xam ne da ngay am wàllu kaaraange ba lépp lu nit fexeel Yàlla defal la nga mucc ca, incha Allah.
Kaaraange boobu nga tudd moom, fi ne ñëpp ko bëgg. Kenn ku ci ne sax booy dox fi ne da ngay tiit sa bopp, maanaam nit ñi ci seen làmmiñ yu rëy, seen catuwaate yi. Ak beneen bi mooy am na ñoo xam si yemuñu sax ci wax, mais léegi dañuy dem ci sëriñ pour liggéey, di jëf, di yàq, di façon liggéey yu garaaw a garaaw a garaaw.
Waaw, xam nga ñun wax naa la léegi, bépp xeetu liggéey boo xam ne def nañ ko jaam Yàlla bi rek, su ñëwee ñu raxas ko, incha Allah. Wàllu kaaraange liggéey nañ ci ay ndomba. Ndomb googu yàgg nañ ko lancé, yàgg nañ ko wax, jaam Yàlla yi nekk bitim réew ñu ngi koy jëfandikoo, muy ndomba tawfeex gi nga xam ne wàllu accident, wàllu agression, wàllu police, yu bëree bëri ndomba googu daf ci dox. Te ndomba googu duñ ko liggéeyal nit ñaari yoon, maanaam képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko benn yoon nga sàggane ko ba ñàkk ko, ndomba googu benn yoon la ko nit ki di am ci dundam, muy ndomba tawfeex gi. Mooy wax ne képp koo xam ne jot na ko rek, kooku jot na ci tawfeexam, ndax wàllu kaaraange rek ndomba googu moo ci man. Kon wàllu kaaraange dañ ci defar wàllu tul, dañuy defar yeneen xeet yoo xam ne yu wuute la, yoo xam ne jaam Yàlla bi bu ko yittewoo rek, su ñëwee ñu wax ko ci ban yoon lay jaar ba Yàlla defal ko ci sutura, defal ko ci ndam, incha Allah.
Fi may tëjee rek foofu moom mënumaa toog ak yow jotaay ba jóg te waxuma ci, muy ci mbirum paj mi. Jabet doon feebar bu doy waar, doon feebar boo xam ne bu njëkk dañ doon wax naan patron yi ak borom alal yi ñooñu lay feebar bii dal, mais léegi da ngay gis ku yoru dara sax amee jabet.
Waaw, jabet moom xam naa ne ñëw nga place ba gis nga yiñ ci exposé yoo xam ne defar nañ ko, ay pot yoo xam ne liggéey nañ ko, nga xam ne ci wàllu jabet rek lay dox. Damay wax ne man képp koo xam ne dama koy fajal jabet, am na jamono bee ca gannaaw sax benn émission bu ma doon def, yaakaar naa ne dañoo woote direct, ki nga xam ne ñi nga xam ne fajal naa leen jabet, dañ leen waxoon nañu woote, am ku woote direct ñoo xam ne dañ ci wax. Bu ma la wonee vidéo yi di nga ko seetaan, xam naa ne bu fekkoon luñ programme la dañ koy wax, moom dina woote, nga xam ne jabetam tolloon na ci 5 grammes la tolloon. Jamono mi ñëw fii mu dem consulté wu, ñu wax ko ko, bi ñu ko joxee garab yi ñu ko jox da koo raxas ba mu set. Dañuy wax ne képp koo xam ne am na jabet, am na jafe-jafe ci wàllu jabet, ba mu bàyyi ni ko ne jabet du wér, déedéet, defal consultation, demal fa nga war a dem, defal la nga war a def ba Yàlla fekk la ca, incha Allah. Ñun dañ koy saafara ak nu mu la mën a dikkee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Kon daal ñi nga wax ne képp koo xam ne am na jabet ba mu bàyyi ndiku, nañu seet si ñu defal ko ci ay garab yoo xam ne tawfeex mën na ci am, parce que boo demee ci bitig bi suñ garab yaa ngi fa yoo xam ne ci jabet rek lay dox, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. En tout cas daal jabet laajul patron, laajul keneen, waaye nit ki nga xam ne dafa sàggane ba mu bàyyi ko di lekk yenn, parce que lekk yi ñuy lekk léegi feebar yi ci bëri bëri moo ko indi, muy wàllu tële bi, muy wàllu jabet, muy wàllu tension. Kon daal incha Allah képp koo xam ne seet soñu rek ci wàllu wu dañ ko saafara ci kàttanu Yàlla bu baax, incha Allah. Ni ñu koy saafara nag mooy dañ naan la demal xool sa sukar, nga xool sa suukar ba xam ne fii la toll, nga doog a ñëw ñu commencé faj mi. Suñ la joxee garab yi la jox, nga doog a demaat consulté wu, kon da nga xam ndax li ngay faju mi ngi am tawfeex wala déet, incha Allah.
Ngóora bi nag jamono ji daal fi mu toll nii ñu baree baree bari tële nañ ci seen néegu sëy yi, ci góor ñi dañuy utiliser sunguf yi fu ne ñu naan, am na ñoom si ay doom ak lu ne la ñuy naan te yooyu baaxut. Ndax yor nga fi yoo xam si da koy faj?
Képp koo xam ne dafa dem ci pharmacie ñu jox la ay doom yooyu jëfandikoo, heure boo demee ba amatoo ko rek dootoo sëy, ndax dafa dem ba dafay rey sa sidit yi. Maanaam képp koo xam ne am na jabet rek dafay am néew kattan. Jabet képp koo gis mu ngi am ko muy góor, dafay dem ba dafay wàññi sëyam. Képp koo xam ne dafa am wàllu hémorroïde dafay wàññi wàllu sëyam. Képp koo xam ne dafa am ndoxu siti, su yàggee dafay wàññi wàllu sëyam. Kon maanaam wàllu ngóore, képp koo xam ne dafay masturbé wu dafay wàññi wàllu ngóoram. Képp koo xam ne dafay sëy lu bëri yëpp dafay wàññi wàllu ngóoram. Parce que boo demee ci wàllu science dañuy wax ne nit ki warul sëy lu ëpp ñaari yoon ci semaine bi, warul sëy lu ëpp ñaari yoon ci semaine bi. Kon bu fekkee nit ki dafay sëy chaque jour mu topp topp bànneexu sëy, dafay dem ba dafay indi tële, dafay indi néew kàttan, te yooyu yëpp su ñëwee rek dañ ko wax fan lay jaar, wax ko nan lañ ci def am ci tawfeex, incha Allah. Wàllu néew kàttan, wàllu néew kàttan, wàllu hémorroïde, wàllu li nga xam ne mooy rab, wàllu seytaan, wàllu jinne, damay wax ne fii la samptaat.
Maanaam loolu moom Serigne Mor Ladiane fii la terminus bi, kenn du ñëw indi fi loolu tourné di ko yóbbu feneen. Képp ku fi ñëw rek, incha Allah, ñu saafara ko, nga am ci tawfeex, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Mu am beneen feebar, ulcère. Feebaru xuma nu mu koy tuddee, góom la bu nekk ci biir, sonal nit ñi torop. Moom it am na ñoo xam buñ ko amee fay duñ mën a lekk dara, duñ ko mën bu leen dikkalee fii.
Waaw, ulcère moom feebar la boo xam ne bu ko jaam Yàlla bi amee rek dootu mën a lekk yu mel ni daqaar, ay kaani, genn xeet yi demee noonu. Góom la boo xam ne ci xolu jaam Yàlla bi la nekk, waaye moom tamit dañ koy saafara, moo yeneen xeet yu mel ni moom. Waaw, moo yeneen xeet yu mel ni moom. En tout cas ki nga xam ne am na jafe-jafe, li ma koy sàkku di ko ñaan mooy na fexe consulté wu. Bu fekkee dafa nekk fu sori, na woote ñu consulté ko. Bu fekkee ne ku mën a ñëw la, na ñëw consulté wu. Bu ko defee yu yëpp dana ko dimbali ci wàllu feebaram ba Yàlla mën koo defal sutura, incha Allah. Ñi ngi wax ne daal képp koo xam ne am na jafe-jafe, na gëm ne lu mën a wér la, na jóg def ci yitte, waaye bu mu sàggan, bu mu bàyyindi ko, incha Allah.
Ak feebar bu mu mën a doon daal.
Ak bu mu mën a doon rek.
Da ngay gis ñoom dañuy découragé wu, fu ne ñu dugg fa, sëriñoo sëriñ ba sonn.
Parce que bu fekkee ne dem nga ci diw wéroo, dem ci diw wéroo, da ngay jàpp ne kat diw mi ne mel moom la ñëpp mel, fekk déedéet. Te Yàlla moo bind jaamu Yàlla te yembalewu leen. Te it nag nit ku nekk fa nga war a wéree rek ngay wéree. Am na sëriñ boo xam ne boo fa demoon jox ko ay milliards te fekk waroo faa wéree, du la faj. Parce que nit ku nekk am na ko war a faj. Moo tax jaamu Yàlla bi su ñëwee, boo ko seetee rek war ngaa xam ne yaa ko war a faj wala waroo ko faj. Man nit ñëw na ci man, su ma bañu woon tudd tur, ma xool ko ne ko demal ci sëriñ diw, wala ilasi laa ilaaha illallaah, te def nañ ko, defate ko. Nit ñëw ñu xool la ne la demal ci sëriñ diw, parce que xam nañ ne kooku la war a wéree. Parce que gis nga nit dana ñëw nga jox ko feeb, maanaam garabu hémorroïde, mu jël ko jëfandikoo ko wér. Garab boobu nga jox ko keneen ko am hémorroïde, mu jël ko te du wér. Fekk na waroo ko faj, fekk na garab boobu waroo ko faj, parce que am na loo xam ne moom la ak garab gi. Moo tax yooyu yëpp jaam Yàlla bi faa mu xam ko, mooy tax fu mu ci dem rek Yàlla mën koo defal ndam, mën koo defal sutura, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Ladiane, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa émission yi di ñëw moom danañ fekkaat la foofu ca place ba nekk Tëngéej, nga xamalaat mbokk yi façon garab yeeg yëpp, ndax am na yu bees yu ñëwaat.
Waaw, am na garab yu ñuy composé yu bëri bëri. Wax naa ne fan yi ñu ngi woon ci liggéey. Incha Allah xam naa ci beneen émission yi di ñëw danañ tase fële nga xam ne mooy Tëngéej, ci place ba, mën a wanewaat garab yu bees yi ñu liggéey, mën a waxtaan ci yu bëri bëri, incha Allah. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp. La ma daan wax laay wax rek, képp koo xam ne am na jafe-jafe, ñu ñaan Yàlla mu jël loxoom bu sell boobu teg ko ci boppam ba bépp jafe-jafe bu mu amoon Yàlla saafara ko. Waaye képp koo xam ne mi ngi ci souffrance, yàlla na Yàlla dimbale ko te saafara ko. Ñu ngi wax ne Yàlla mi ne yoddu laa foo xëy de, Yàlla na teg loxoom bu sell boobu ci mboolem mbindeef yi ba ñu am tawfeex. Ñu ngi waxaat suñu loxo ne képp koo xam ne am na jafe-jafe te bu ñëwee ci ñun Yàlla saafara ko, yàlla na Yàlla ubbi ay bëtam ba mu gis ñu. Waaye képp koo xam ne am na jafe-jafe te bu ñëwee ci ñun du am tawfeex, Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan, ci sa mbaax, ci sa màggaay, Yàlla na nga dox suñu diggante ak moom ba bu ñu gis buñ ko gis. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.